Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Doom ndey mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci yéen ci turam ak santam, di leen ñaanal borom bi subhaanahu wa taala mu defal leen jàmm fu ngeen mën a nekk ci kaw suuf si. Niki noonu ñu koy ñaanal suñu kilifa diine yi ak suñu kilifa aada yi, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu sàmmal ñu leen, làqal ñu leen fu yàq àggut. Doom ndey, dikkaat nañ fas yéene fàttalante ak yéen, ànd ceeg ci suñu émission bi ñuy tuddee le Wa Zakir, ñu ànd ceeg seen télé bi leen jege lool, muy télé bi ñuy wax Leuz TV. Ñu fas yéene fàttalante njëriñ yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dundal fukki fan yu mujj yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir weeru koor yu mujj ci weeru koor wi. Doom ndey mbokk jullit yi, ma ne nit ku am xel ku ne dafa war di profito bu fekkee ne weer wi toll na fii, mu profito ci màng ci ay tuyaaba loo xam ne musu ko woon def ba weer wi tàmbalee ak léegi. Waaye niki noonu nit ki muus war na góorgóorlu ba jamono yi tedd yi bu jotee, lépp lu mu doon moytoo mooy borom bi subhaanahu wa taala mu gën koo sori. Nañu xam ne mi ngi ci biir fukki fan yu mujj yi guddi gu ñuy wax guddig laylatul qadr. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ñuy xamal ci alquran ne laylatul qadr de moom moo gën genn guddi googu, moom moo gën junniy guddi yoo xam ne laylatul qadr amut ci biiram. Yàlla mi ngi koy wax mu ne baada auzu billahi min ashaytan arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Yàlla mu ne inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Yàlla mu ne inna, naka ñun buur Yàlla, nee na moom anzalnaahu fi laylatul qadri, ñun ñoo wàcce alquran bii ci guddi gi nga xam ne moom mooy guddig laylatul qadr. Guddig laylatul qadr mooy guddi gi nga xam ne ci la borom bi subhanahu wa taala di dogal dogal yi nga xam ne moom mooy am ci at mi. Yàlla mu ne wa ma adraka ma laylatul qadri, ah xanaa de yow xamuloo lan anu lan moo la xamal lan mooy guddig laylatul qadr. Yàlla xamal ñu guddi googu moom mooy gan guddi. Mu ne laylatul qadri xayrun min alfi shahrin. Mu ne laylatul qadri genn guddi googu nga jaamu ci Yàlla, bu la ko Yàlla nangulee de xayrun moo gën min alfi shahrin ci junni weer yoo xam ne laylatul qadri amul ci seen biir. Junni weer boo ko doon calculer dana la jox 83 ans yu teg ay weer. Bu fekkee ne Yàlla may na la yow nga dundal guddi gi, guddig laylatul qadr, nga jaamu ci Yàlla, Yàlla nangul la ko. Beneen waay boo xam ne dund na 83 ans yu teg te Yàlla baaxewu ko mu fekkee guddi laylatul qadri, yow jaamu boobu nga jaamu moom moo gën loolu. Yàlla waxul moo tolloo de, def ne xayrun, moom moo gën. Li gën nag naka la ko gënee, ñaata la ko gënee, Yàlla rek moom moo ko xam. Comme yow mbokk mi, na nga góorgóorlu ba kon fukki fan yu mujj yii lépp loo ci doon def na nga ko xeeb, lépp loo mën ci lu baax na nga ko def, waane lépp loo xam ne da lay jural meru borom bi na nga ko moytu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñu wax, di ñu waxal ngëneel gi nekk ci jaamu Yàlla ci guddig laylatul qadr. Xayrul bariya mu ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min danbihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaama laylatal qadri, koo xam ne taxaw na guddig laylatul qadr di jaamu borom bi subhanahu wa taala, fekk li tax mu koy def mooy imaanan wa ihtisaaban, gëm borom bi subhanahu wa taala ak sàkkoo am ay tuyaabaam, mu ne kooku de gufira lahu, dañ koy jéggal ma taqaddama min danbihi, lu jiitu ci ay bàkkaaram. Doom day yow sama mbokkum jullit, anu kan ci doomu aadama yi moo xam ne mooy koo xam ne yaa ngi nekk ci kaw suuf te mooyoo borom bi subhanahu wa taala? Anu kan ci ñun mooy koo xam ne amoo ay bàkkaar? Da ngay fekk ne daanaka xawta am, ndax doomu aadama noonu la ko Yàlla bindee, dafa doon di ku ñàkk solo, ku mën a tooñ. Ma ne kon fukki fan yu mujj yaa ngi nii di ñëw, ñu ngi nii suñ kanam, ñu ngi nii ci biir fukki fan yi nga xam ne ñoom ñoo mujj ci weeru koor, fukki fan yi nga xam ne boo ci góor góorloo nga jaamu ci borom bi subhanahu wa taala, mu jéggal la li nga xam ne moom moo jiitu woon ci say bàkkaar. Ngallawaay bu la ci kenn raw. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy waxal loolu ci xadisi Ibnu Abbasin radiyallahu anhu, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na iltamisuha fi l asri al awaaxir, iltamisuha na ngeen ko lamb, na ngeen ko ut, fi l ashri al awaaxir, ci fukki fan yi nga xam ne ñoom ñoo mujj min ramadan, ci ramadan. Laylatul qadri lañu xayrul bariya di waxal fan lañ koy seet.
Mu ne buñ ko bëggee gis daal, nañ ko xool ci 10 fan yu mujj yi ci laylatul qadr, ci weeru koor. Yaay Aïcha radiyallahu anha mi ngi ñuy nettalil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu weeru koor wi ñëwoon, ñu dem ba 10 fan yi ñëw, anu nan lay mel. Yaay Aïcha nee na: kaana annabi sallallahu alayhi wa sallam ida daxala al ashr shadda mi'dara wa ahya layla wa ayqada ahla. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan dundee ci 10 fan yi mujj yi. Mu ne bu ñu demee ba 10 fan yi mujj yi daal di ñëw, mu ne shadda mi'dara, da daan dëgëralaatay takkaayam, làmbaayam, da daan takkuwaat ba mu dëgër, pare pour jaamu borom bi subhanahu wa taala. Mu ne waane wa ahya layla, mu dundal guddeem yi, daf ci doon jaamu borom bi subhanahu wa taala, ndax dafa bëgg dajeeg laylatul qadri. Mu ne wa ayqada ahla, mu yee njabootam, fameem, waa këram, mu yee leen ndax ñoom ñëpp ñu bokkandoo jaamu borom bi subhanahu wa taala, ndax lee ñu daje ak guddi googu nga xam ne moom mooy guddi laylatul qadr. Noonu la daan def 10 fan yi. Waane yaay Aïcha mi ngi ñuy nettalil ba léegi ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom de kaana nekkoon na yaatakifu, muy def itikaaf. Itikaaf mooy mu génn këram daal di dem dëkk ci jàkka ja ngir mën a temps yépp mu def ko ci borom bi subhanahu wa taala. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan def. Mu ne kaana nabi sallallahu alayhi wa sallam yaatakifu al ashr al awaxir min ramadan hatta tawaffaahu Allah. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jóg bu ñu wooree ba mu des 10 fan, mu daal di jël ay bagage am dem ca jàkk ja dëkki foofu, desee di jaamu Yàlla suba ngoon, guddeeg bëccëg, du génn ci jàkk ji lu dul lu mënta ñàkk. Ci loolu la nekkoon sallallahu alayhi wa sallam ba ni ko fi borom bi subhanahu wa taala jëlee. Ma ne comme yow sama mbokkum jullit, yow mi nga xam ne bëgg ngaa màngi tuyaaba, yow mi nga xam ne bëgg nga borom bi kontaan ci yow, bëgg nga sa àllaaxira baax, ma ne occasion baa ngi nii. Bu dee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la Yàlla jéggal li njëkk ci ay bàkkaaram ak li mujj ci ay bàkkaaram, terewut mu daan sonn di def noonu. Comme loolu li muy tekki mooy ne yow kon doomu aadama bi na nga góor-góorlu sa kem kattan ba yow tamit bu ko sàggan ne na nga roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waana xayril bariya mi ngi ñuy wax mu ne taxarraw laylatal qadri fi l witri min al ashri al awaxir min ramadan. Xayril bariya jéem nañoo yombalal ndax 10 fan yi amaana mu am ñu mu diis ci ñoom. Mu ne kon nañ ko làmbatu ci guddi yu tool yi, nañu làmbatu guddi laylatul qadri ci guddi yu tool yi. Naam, am na ci suñu réew mi ñoo xam ne suñuy mag lañ, ci suñu papa yeeg maam yi fi jaaroon, yal nañ leen Yàlla fayal. Góorgóorlu woon nañ ñoom seen jamono, ñu jéem ñoo jàppal ne guddig laylatul qadri dana nekk guddig sàngam, ñu ne wala mu doon loolu mu doon guddi sàngam, ñu wax ay lim yu wuute. Ma ne yow mbokk mi, ma ne ñooñu yal na leen Yàlla fay, seen jamono passé na. Waane yow mi nga xam ne yow yaay dund ci jamono jii tey, yow mi nga xam ne yow laa bokk ak yow jamono, yow miy seetaan sama vidéo bi, ma ne na nga bàyyi xel bu baax a baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne mi ngi nekk ci 10 derniers jours yi. Dëgg la, mën na tombe nga jàpp benn jour mu doon bés boobu, waane mën na kaa bañ a doon tamit. Te bu la rëccee xamoo ndax di nga fekkee beneen at. Ma ne kon ngalawaay na nga góorgóorlu ba 10 derniers jours yëpp, bés bu nekk na nga jàpp ne tey mooy guddig laylatul qadri, loo ci mën na nga ko def. Boo demee nag ba guddi ga nga xamante ne ci nga jàpp ne moom la, nga daal di yokk nag la nga daan def. Waane bul jël rek genn guddi nga daal di koy abandonné, doo ci jaamu Yàlla ci dara, nga daal di koy teg mel ni nekkul guddig lenn. Loolu njuumte la. Dinaa la jox exemple boo xam ne di nga ma comprendre. Tey bu fekkoon ne yonente bi, bu da fekkoon ne son excellence monsieur le président dafa wax ne te am na ci benn guddi ci biir 10 fan yu mujj yi ci weeru koor wi, danaa génn pale, ku ma fekk sama buntu kër gi danaa la jox lépp loo ma laaj. Ma ne kon da nga fekk ne sama mbokku njaayeen yi boo moytuwul 5 heures la ñuy takk seen mer gàddu, daal di dem lal fas yéene fanaan. Buñ ko fekkul foofu guddi googu, bu subaa danañ demaat, bu génnut gannaaw suba ga danañ demaat, fas yéene 10 fan yëpp danañ fa dem, ndax lee ñu tombe guddi ga muy génn. Walillahi almasalul aala. Ma ne kon naka nag borom bi subhanahu wa taala boo xam te ne boo ko fekkee ñu jéggal la sa bàkkaar yi nga xam ne moom moo jiitu woon. Yow sama mbokkum jullit, occasion boobu ngalawaay bu ko sàggane. Waane tamit kay boo ko fekkee wee na nga góorgóorlu nga ciy julli, julli ci loo mën ci ay rakka, na nga ñaan borom bi subhanahu wa taala, na nga ko jéggalu say bàkkaar, na nga ko ñaan jàmm aduna ak alaxira, na nga ñaanal say mbokk, surtout suñu réew mi bu ko fàtte ci sa ñaan. Waane na nga bàyyi xel ñaan bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxoon yaay Aïcha. Yaay Aïcha ne woon na: yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee Yàlla may na ma ma fekkee laylatul qadri, anu ban ñaan laay ñaan? Yonente bi ne ko na nga wax ne: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma, yow Yàlla, Innaka naka yow afuwun, yow yaay jéggalaa kon bi, tuhibbul afwa, da ngaa bëgg jéggale, da ngaa bëgg baale. Comme Yàlla faafu anni, nag ma jéggal. Ngalawaay yow sama mbokk, na sa làmmiñ taq ripp ci 10 fan yu mujj yi. Saa su ne ci waxtu guddi yëpp na nga sàlloo di ko wax, di ko jéggaloo borom bi subhanahu wa taala. Amaana Yàlla daal di nangu sa tuub, amaana Yàlla daal di lay nangul, daal di lay jéggal. Yal nañu Yàlla sàmm, yal nañu Yàlla aar, lépp luñ ko jaamu yal nañ ko Yàlla nangul, lépp luñ ko ñaan yal nañ ko Yàlla defal. Yàlla defal ñu jàmm àdduna ak alaxira. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.